Asubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye nag di rafetlooti ànd ak ngeen di ànd ak ñun. Di leen feeñal nag mbégte mi nga xam ne am nañ ko saa su ne ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun, rawatina suñu jotaay bi nga xamante ne bi moo di Great Figures, di jaar-jaar yi mag ñu baax ñi wala jëmm yu sell yi nga xam ne liggéey nañu lu rëy ci àdduna, liggéey ko ci Afrique, waaye rawatina suñu biir réew mi di Sénégal. Loolu nag tax na tey jii ñuy ànd ak koo xam ne àndoon nañu ak moom ci fan yële ñu génn, waaye ni ñu leen ko waxee woon, ni ñu ko présenté woon rek doy na sëkk. Koo xam ne nii ñi ngi koy dàkkantalee xamle diine, kon kooku bu fi amoon 100 jataay it yell na, waaye ñu koy dàkkantalee xam sa diine itam bu fi amoon 1000 jataay yell na, ndax lépp lu ñu wax ci xam-xam la koy teg. Waaye muy jëmm joo xam ne ni gis nañu li mu liggéey ci wàllu média, liggéey ko ci wàllu communication, defal ko l'islam, waaye defal ko itam mouridisme ci média yu bari tey jii ci biir réewum Sénégal. Te bu ñu nee biir réewum Sénégal ne bitim réew, ndax télévision yi fépp lay àgg, rajo yi tamit naka noonu. Bu dee RTS gis nañ ci jëmmam ay yoon mu ci wax jëmale ko ci diine yi wala ci murit gi. Bu dee itam lu jëm ci yeneen média yi dama ko jëlale ba ci fi nga xamante ni fa la nekk, mu di Lamp Fall communication itam, ñu di leen gërëm bu baax ña fa nekk. Waaye kooku nag mën nañ koo présenté noonu, waaye niñ ko waxee woon ci jataay la ñu génn, kilifa diine la. Ndax itam ki nga xam ne tey war nañ ko waxtaan dinañ ci ñëw, waaye dañu naan Serigne Mame Mor Diarra Mbacke mi nga xam ne waxtaanoon nañ ci fan yi la ñu génn, moom meññi Serigne Mor Soxna Mbacke, mu meññi Serigne Jili Gànnaar, moom mu meññ ko moom mi yaakaar naa sax nekk ci bopp ak njabootam di ab xalifaam. Kon ñu koy sant bu baax a baax, di ñaan mu yàgg ko toogee waaye ànd ko ak njaboot gi yëpp. Waaye itam ci kaw loolu ni ñu ko waxee woon, kenn la koo xam ne ñaari fànnam yëpp ci sëñ Touba la, ndax bu dee ci wàllu waajuram wu jigéen itam boo ko toppee yaa nga jëm ci maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy wax borom dërëm ak ngërëm, waaye kenn ku ne xam na li ko Serigne Touba defaloon, waaye li mu liggéeyal Serigne Touba. Ba tax na kon Serigne Mame Mor Mbacke xam sa diine moomu ñu àndal tey, dañu koy bàyyi rek mu nuyu nag mbokk yi, ñu soog a ñëw nag ci ki nga xam ne tey jii daañu leen ko andil, mu bokk ca mag ña, liggéey fi loo xam ne tamit lu mat a fàttaliku la, ngir danañ ci mën a jànge lu bari bari, roy ci lu bari bari. Sëriñ bi bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alqurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xablil matin wa ala man iqtafa atharum ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di ci jiital ki fi nekk Sëriñ Tuubaa di Seex Sidil Muxtaar, ñaan mu yàgg fi te wér lool ba àggale ay yéeneem ak i naalam, ñaanal ko njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal sunu bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di am mbégte di ñëwaat ci jotaay bi ci alazhartouba.com, seqaat beneen jotaay ak yéen, gannaaw bu ñu rafetloo it seen taxawaay ni ñu ko waxee woon ca jotaay booba. Yaatal gi ngeen di yaatal ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci jumtukaay bi nekk lu am solo. Ñuy am mbégte itam ci ànd ak yéen ci liggéey boobu. Di ñaan Yàlla defal leen ci barke. Liñ ci jublu it, Yàlla defal nangul na ko, defal na ci ndam.
Amiin amiin amiin. Jërëjëf sëñ Mamor. Tey niñ ko waxe woon ci ndorteel yi, jotaay bi dafa taamu di waxtaan ci mag ñu sell ñu baax ñi nga xam ne nii liggéey nañu lu bari ci Sénégal, waaye bu ñu nee Sénégal lu jëm ci wàllu diine ji bokk na ci li tax ñuy wax. Ñu tànnaat kenn koo xam ne nag xëy na li ñu waroon a mën a wax ci moom bari na, muy kañ njëkkoon a waxtaanee fan yële di Serigne Mame Mor Diarra. Waaye tamit ba tey boo bëggee xam jëmm jooju mën ngaa dugg ci biir ak njabootam. Ñu tànn ci tey nag ku ñu wax Serigne Mor Soxna, di ko xam ne waxoon nañu ko léegi, bu ñu toppee tey jii sa càll la, ñoo ngi jéglu ci waxin wi, ci moom la jëm, ndax kenn moo dox sa diggante ak moom, mu meññ sa waajur di Serigne Jili Gànnaar. Ñu bëggoon rek nga xamal ñu tuuti ci taarixam moom Serigne Mor Soxna moom, rawatina ci ndorteelam, ñu soog a dikk nag ci yeneen poñ yi nga xam ne daañu ko jàngat ci ak dundam, lépp rek ngir jublu ci jariñ ñi nga xamante ne bii ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne ci biir réewum Sénégal ak bitim réew.
Jërëjëf sëñ Mor. Sëñ Mor Soxna mooy taawu Maam Mor Jaara.
Est-ce que.
Maanaam moo njëkk a feeñ ci ak njabootam. Ci mag ñi la it, ndax mi gane àdduna bisu ajjuma 20 fan ci weeru jumaadal ula, muy rakkaati gàmmu, ci atum 1300, muy sachi, mooy at mi nga xam ne ci la Sëñ Mor Anta Sali génn àdduna. At moomu ci la gane àdduna moom. Fekk na fi Sëñ Mor Anta Sali.
Est-ce que
Poroxaan it la gane àdduna. Xam naa 1880 du sori, 1899, du sori foofu daal. 1879 laa bëgg a wax.
79, waaw.
Waaw, du sori foofu. At moom ci la gane àdduna ca Poroxaan. Bi mu ganee àdduna it, li ma waxoon ci waajuram ne ci doomi daara la, ci daara la gane àdduna, moom ci daara la gane àdduna. Bi mu ganee àdduna it, fekk na naka jekk ñooñ bokk ci ñoom di niti xam-xam, di niti alxuraan yu koy dund te di ko dundal, mu gane àdduna ci seen biir. Bi mu ganee àdduna it nag ba toll ci mata dal, waajuram Sëñ Mor Jaara moo ko dalal la boppam. Moo ko jàngale alxuraan boppam it ba mu wattu ko. Mu tàmbalil ko xam-xam ba jàngal ko ca ba mu géeju ca. Gannaaw bi nag la dem Ndar, wéyal foofu am njàngam ba fànn yim soxla ci xam-xam yi mu jàng ko bam sori ci bëgg.
Nga xam ne laataa ñuy jeexal ci xam-xam bi sax ak di fa àgg, lañ waxoon ci Serigne Mor Diarra mën nañ ko wax ci moom, muy kan moo def ci yow alxuraan, ñu ne Serigne Mbusoobe rek. Yaakaar naa loolu doy na sëkk ne mokkal na alxuraan, waaye kan moo def ci yow alxuraan? Ci Serigne Mbusoobe jàngal alxuraan moo def ci yow alxuraan. Yaakaar naa loolu mën naa firndeel tey ji ak wattom alxuraan.
Waaw, loolu firndeel na ko, ndax nag xam nga ci njëlbeen lu jiitu muy dem Ndar, moo daa jiite naafile ci jàkkee Sëñ Mor Jaara. Bis mag ñi ci ñëw ci borom saam di ko kalaame ne ko daal daa mel ni daa desee mokkal, ndax Sëñ Mor dafa baroon. Njàng ni mu gaawee tax ñu jàpp ne day njaaba njaaba, waaye da fekk sagal ci mokkalam. Sëñ Mor Soxna xëy si ko suba teel rek, fekk xam nga mag ñi fa lañ daan nekk suba gi. Bi mu xëy see rek mu ne ko fii ko toog bala nga fi tari ma alxuraan. Mu tàmbali Suuratul Baqara di tari ba ne jinnati wan naas. Borom saam ne leen ko bëgg ilimaan de ilimaan a ngoog.
Est-ce que
Kon day won rek kon man gu mu mënoon alxuraan, ndax ni ma ko waxee, ki nga xam ne bala ñoo nangul kenn alxuraan ñu ne moo koy seere. Kon def naa ko comme def ci yow alxuraan, def naa Man nga dana doon lu wóor.
man nga wëlbatiku seereel ko.
Waaw, kon moo ko jàngal boppam alxuraan. Waaye te moo ko jàngal itam mboolem fa.
Léegi nag ci la soog a dem gëstu jiwaat nag ay gëstu yu boppam.
Dalal ko xam-xam ba jàng ci mun téere yu bari bari yëpp yu ñu jàng ci réew mu jàngal ko. Mu door nag dem laxas dem Ndar. Yaata foofu njàngam, ndax booba Ndar barabu jàngukaay la. Boo xoolee ñi gën a bari xam-xam ci réew mi ñu ci bari jàng nañ foofu. Boo xoolee ku mel ne El Hadj Malick Sëñ Babacar Sy jàng na fa. Borom xam-xam yi réew mi yëpp daan nañ jàngi foofu daal, ndax xam barabu xam-xam la woon. Mu yaatal fa alliwam ba géeju ci xam-xam, door dellusiwaat ci ëttub waajuram, ne ci wetam nag nekk loxol ndeyjoor di ko jàppale ci yi mënta ñàkk.
Jërëjëf sëñ Mor, nga wax lu am solo, ndax loolu saa su ne sax mën naa bañ a nekk lu yéem nit ñi, mën naa bañ a nekk lu ko yéem itam, luy leen yéem, ndax mooy ni nga ko waxee, ku feeñi jamono ci daara moom daanaka sax mokkal alxuraan warta nekk luy bett kenn, ndax daanaka tamit loolu moo nekkoon seen cosaan, ci lañ daan yëngatu. Waaye gannaaw loolu nag mu am beneen poñ bu am solo boo xam ne nii fi la murit aw doxalinam ñu bëri daal di koy xemmeem, ndax loo watu watu alxuraan, loo am am xam-xam, da ngay wëlbatiku nag topp ci sa gannaaw kilifa, mu di ak taalibe. Fànn googu lañ bëgg nga dikkal ñu ci.
Waaw, ak taalibe moom bi nga xamee ne jàngi na ba ñëw, ba ne ci wetu Sëñ Mor Jaara ab diir la rocc ko, dem fekk Sëñ Tuubaa Jolof, tàggoowut.
Est-ce que
Boobu Sëñ Tuubaa mi ngi ci yéen. Mu dem fekk ko fa. Bi mu agsee ba nuyoog moom, dana ko li ma yëkkati de mooy wut si ab cër.
Est-ce que
Ndax damaa xam ne cër yi yaa ko yor di ko joxe, te mënumaa ñàkk ab cër, mooy wut si sama cër.
Est-ce que
Ne ko cër boobu ne lépp lu koy maye, Suñ ma tegee ci yoon wa dinaa ci jaar. Man na maa bay, man na maa gor, mën naa féete bindi kaamil, kaamil bu àgg ma tàmbali beneen. Waaye li ma ñor daal mooy wut si ab cër te yoon woo ma teg ngir am ko dinaa ci jaar. Sëñ bi wax ji da ko yéem lool ba dafa woo mag ña fa nekkoon ñëw, mu ne ko waxaati li nga waxoon. Di ko ci yéem rek ci wax jooju. Maanaam ci ni mu pëstee foofu ak ni mu demee. Ma ne ko toogal déglu ma. Bam fa toogee ay fan nag, sëñ Mor Jaara bind ko leetar. Ndax xam nga lim dem te tàgguwut, di sàkku ci moom mu dellusiwaat ndax mënu ko ñàkk ci wetam. Bi sëñ Tuubaa jotee ci leetar bi, fekk da kon daa bëgg mu yabal sëñ Mor Soxna mu dellusi. Ndax féet na ko foo xam ne moom rek moo ko mën, ndax mag dana àgg foo xam ne doomam rek mooy mën na ci wetam. Sëñ bi nag xaw a jaaxle. Ndax kii da koo sas. Sëñ Mor Soxna li mu ko wax moom da koo sas. Sëñ Mor Jaara it bu ko ne nangam laa bëgg, munu ko ñàkk fekk ci la mu bëgg. Mu woo sëñ Mor Soxna mu ñëw, mu jox ko lettre mu jàng. Mu ne ko li may doy day xam naa fu ma ko féete la. Te lu yaakaar naa li may sàkk bu ma ko amee su ma delloo ci lay ko gën a man.
Est-ce que
Sëñ bi ne ko kon nag tontu la sa bopp. Bindaa lettre tontu ko. Sëñ bi da sëñ borom saam ànd ak moom ca loola. Bi mu fa amee ay fan nag la ko woo. Mu ñëw, mu boole kook lenn ci ay taalibe. Bokk na ca Sëriñ Rijal Sekk ak Sëriñ Moodu Amar. Sëriñ Moodu Amar moomu doomi Sëriñ Paate Amar la. Sëriñ Paate Amar ko xam nekkoon ak Sëriñ Tuubaa ca Gànnaar.
Waaw.
Ak lenn ci jëmmu. Ne ko àndal ak ñii nga dem Njàmbur ci Sëriñ Mansour Jaw. Ma ne ko maa leen fa yebal, am na ñoom Sëriñ Galaay Jaw. Soo demee maa la yebal mu wutal la foo ma liggéeyale. Man demee nu yoog Sëriñ Mansour ba noppi, xamal ko ci sëñ bi lu jógee, wax ko li ko sëñ bi wax. Ne ko fii day suuf si, suuf saa ngi fi yaatu na sax. Waaye suuf si dafa dee. Dafa mel daal suuf si neexatut a bayee. Maanaam mbay mu nangu suuf si daal dafa mel dafa sàppi wala yu mel noonu. Ne ko waaye nag am na foo xam ne bu ma la fa yebalee yaakaar naa boo fa demee da nga fa mën a liggéey. Muy fu ñuy wax Pakala. Dama lay bindal leetar boole la ak Sëriñ Pakala. Boobu ku ñuy wax Mamour Cissé moo doon Sëriñ Pakala. Sëriñ Mansour bindal ko leetar. Boole ko Sëriñ Galaay, ba mu demee mu ne ko suuf saa ngi yaatu na, seetal lu la ci sob. Mu seet lam soxla lépp mu daggal ko. Mu daal fay tàmbalee bay. Nawet bi kii mu tàmbalee am mbay, mbayum dugub ak gerte. Boole ko tàmbali ab kaamil ab boo xam ne moo koy bind moom.
Am day na ci tool yi, bu wàccee na ci kaamil.
Na ci kaamil bu waaw. Bañ liggéeyee ba tool yi sotti, gerte gi da koo jaay lépp ba muy xaalis. Fekk kaamil bi it ak kaamil dafa yem képp ci nawet bi. Mu daal wut defarlu ngaalu as ngaal soxna nga gaalu weñ la. Mu jël xaalis bi ak kaamil bi yëpp dugal ko ci gaal soosu tëj ko. Dugub ji lépp mu def ko ci ay sàq. Naa di àndaat ak ñooñu ko Sëriñ Tuubaa booloon. Delluwaat ci fekk fa Sëriñ Tuubaa. Daal di yëkkati liggéey bi jébbal ko ko. Mu ko jébbalee sëñ bi ne ko xaaka sax yem ko lool, rafetlu ko. Daal di téye nag ñam ko boole ne ko foo fa nga foo jaaroon jaaraat fa. Maanaam dellul Pakala ga ma doon liggéey liggéey bi ne ko nag fekk da ko jox li ne ko nag ne ko sàqum fukk nga fa nekkal la fa. Mu ne ko sàq moom soo demee na nga ko barkeeloo. Waaye na nga dellu Pakala te bul gaawal sa yoon. Daal di téye nag ñi mu koy boole loon. Bàyyi ko moo jëmmi boppam.
Mu dem.
Mu dem. Wax na ne biñ laatan àgg Pakala 40 waxambaane topp nañ ko. Ñoo xam ne ñëpp dañuy jébbalu ci moom ci yoon it, ñoo xam ne dañu toll ci seen digg doole.
Nga xam ne pay ga moom daal dinay tàmbali ci
saa si. Pay ga daal dinay tàmbali feeñ. Delloo Pakala googee barke bi bari lool. Mbooloo bi di yokk, yëngu bi kër kër yi. Mujj daal yëngu bi bari na lool. Te it Yàlla defoon ko mu nekkoon ku taaru. Te manoon nga war. Yu baree bari daal mu boole ko xam-xam beeg ñaw gi. Taalibe yi ko topp yëpp nag mu ànd ak ñoom ci la ko Sëriñ Tuubaa boole ak ñoom, muy liggéeyal Yàlla, muy tërbiye leen. Ci di leen liggéeyloo.
Ak ña ca toll ci jàng ñu di leen jàngal. Jaar ak ñoom fa mu war a jaar ak ñoom. Ba mujj tund woowu yëpp daanaka ñëpp mujj topp ko di ay taalibeem.
Est-ce que
Feeñal na fi it ay xar baax ba tàyyi.
Yu mel nan yu.
Waa mujj sëñ bi tere ko ndax am na fu ñuy wax Fambay, fu ñuy wax dëkk bu ñuy wax. Def naa Fambay la tudd. Dafa jaaroon fekk am na góor gu fa yoroon toolu pulo boo xam ne dafa am papaay ci biir, papaay yu meññ lool. Ba mu ko rombee xelam na ci papaay mu sàkku ci moom ne ko buñ ci mënoon a am. Góor ga xaw ko tontu xaw ñàkk tege na ne ko gii papaay ab murid du ko mos.
Est-ce que hii moom doy na waar.
Mu tàng ci lool bi mu demee ba woon gannaaw kii dafa daal di xëcc la fas ba la fas wi tag. Fas wi tagee ba muy wàcce waat tànk yi mag garabu kii gi ñoo àndandoo. Daanu. Doom yëpp tasaaroo, mu ne nag ñi mu àndal ba ci kenn laal benn doom. Daa dem bi ko Sëñ Tuubaa gisee la ko ne ko la nga defoon foofu bu ko defati. Ca la bàyyee nag feeñal xar baax, waaye ku ko bari la woon la. Foofe daal fa la nekk diir bu yàgg di fa liggéeyal Yàlla, di fa tërbiya mbooloom. Ba gannaaw bi nag la ko Sëñ Tuubaa woon ne ko nag gannaaw Sëñ Mor Jaara àgg na ci ak mag nag te fi mënut a ñàkk ni ci wetam. Kon léegi dellul Mbàkke nga yoral ma Sëñ Mor Jaara. Ci la nag door a bàyyi ko foofee. Dem Mbàkke. Bi mu demee it mbooloo mu bari mi mu àndal tax na xëjut ca kër ga.
Te loolu tamit firndeel na ne lam doon sàkku ji am na ko.
Lam doon sàkku ji am na ko. Mbooloo mu bari lool ba tax dafa mujj dem fële ca gannaaw raay. Fi mu sancoon mooy fi nga xam ne moo nekkoon diggante moo nekkoon kër Birane Gueye. Birane Gueye mooy bàyyi Ibba Gueye maire mii nga xam ne. Mooy foofu kër gi nekk, foofu la sanc def fay daara. Donge yi ne fa.
Foofu la ñuy wax Mbàkke.
Muy baagante waa mi ko saa bu xëyee ñëw ci Sëñ Mor Jaara yéen donc moom topp toog ba ngoon. Mu ngoone mu dellu fanaani ca daara ja. Noonu ci la sax ba 1921 Sëñ Mor Jaara dellu dëkkaale ji ak boromam.
Waaw.
Ci la ko wutu na nekk ab xalifaam. Mooy ki njëkk a doon xalifa ci yoonu murit. Ndax lu ko jiitu Sëñ Tuubaa ku masaan wàcc ci kilifa yi fi nekk, dafa yebal mel na mag mel maam Cerno wala ne ko demal toppatoo kër ga. Dem toppatoo kër ga, miiras ko ci waree ba nga mu jeex. Waaye bi Sëñ Mor Jaara wàccee ab liggéey la ko demal mën ngaa wut sa baay, demal nga wutu ko.
Est-ce que
Moo tax kon moo njëkk a doon ab xalifa ci yoonu murit, ndax ci nekku Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa def loo.
Muy ndigal lu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa.
Muy ndigal lu bàyyi ko ci Sëñ
Waaye ñu gis ne nag bi mu toogee xalifa tamit liggéey bu am solo boo xam ne liggéey na ko, waaye nekk bu ñu nee moo njëkk a nekk ab xalifa, mën nañu ne référence la ci ki nga xamante ne bii ab xalifa la. Maanaam dox na ci doxin wu am solo woo xamante ne bii mënees na ci roye, waaye digganteem nag ak njabootu Serigne Touba itam nekkoon na lu am solo loo xamante ne bii daa feeñ ci ay jëfam.
Waaw. Ñoom ñëpp la jaxasooloon. Ñoom ñëpp la jàpp woon Sëñ Tuubaa. Rawatina Sëñ Modou Moustapha. Dégg ma Sëñ Basiru rawatina, ndax bañ na ko ba tiib sax moo ko gor.
Moo ko goral Sëñ Basiru.
Waaw, bi Sëñ Basiru di sañ ci tiib, bi mu xoolee àll bi ni mu yaatoo ku ko war a mën a gor lañ ko ne Sëñ Mor Soxna boo ko santee mën na ko. Ba ko santee benn bis ci la ko gor.
Te boo ko xoolee ci Zahir, at yi moo ëpp ati Sëñ Basiru.
Waaw, daanaka.
Nga xam ne loolu li ma jublu mooy day firnde rek ak nangu ak taalibe.
Mat na ko waajur. Ci benn bis la ko gor. Tiib lépp li muy yaatu yaatu, ci benn bis la ko Sëñ Mor Soxna gor. Sëñ Abdou Lahad mas na faa ñëw. Toog ci kaw lal bi, Sëñ Mor Soxna toog ci suuf. Nga xam ne tànk yi sax laalu suuf. Mu dégg dongo yi waxtaan ci gannaaw sàkk naan ngone si toog ci lalu sëñ bi nag comme noonu. Neen déggee mooy leen ki ngeen ngone si ngeen di wax de bàyyi ma waral lépp.
Est-ce que.
Waaw. Xam nga Sëñ Tuubaa joxoon na ko doomi boppam muy soxna Maymunatul Kubra. Waaye ba mu fa nekkee saa bu masaan xëy moom Sëñ Mor Soxna keesu Sëñ Soxna moo koy buubal boppam. Kees gi soxna may nekk Sëñ Mor Soxna mooy ñëw bu ko mu set mu maasale kees gi. Nga xam ne boo ko rombee da nga koy jàppe ab dong.
Ngir wor ma rek.
Waaw, nga xam soxna may am na mag gan gu ma signé bi mu ko ne nag damaa war a damaa bëgg nuyu ji sëñ bi, fekk moom la romb jàpp ko taalibe buy kii noonu rek. Ci ne kon moom nga romb noonu. Day wan ne rek taalibe goo xam ne làmboon na ko digg ba Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu, Sëñ Mor Soxna ko njëkk a may oto.
Day firndeel barke bi ndax dañuy wax ne fii kenn ko njëkk a am oto fii muy Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Maam Cheikh Anta moo ko njëkk a am oto. Dama ne kon ku bari woon barke la, moo njëkk a may Sëñ Fallu oto. Moo dafa yóbbu oto di ko léembulu, Sëñ Fallu gis ko mel da ko xayma mu jox ko addiya.
Est-ce que
loolu parce que mënu ko wees. Sëñ Basiiru ak ñëpp moo leen njëkk a may oto. Kon day wane ne kon ku jaxasoo woon ak ñoom bi mu noppee gis Sëñ Tuubaa it ci Sëñ Moodu Musaa la jëbal boppam.
Est-ce que
nga xam ne kon la muy doon la mu koy mag magit Sëñ Tuubaa rek la teg ci kanamam. Moo tax Sëñ Moodu Musaa di jébbal boppam. Ba ci biir xilaafa Sëñ Moodu Musaa.
Nga xam ne bi mu wutoo Sëriñ Mamor Diarra ci 1921, wëlbatiku nam defoon di ànd ak ku tedd ki di wéy ci ay ndigalam ba mu bàyyi ko fi 1927, mu jël boppam jébbal ko Sëñ Moodu Musaa.
Waaw. Gannaaw na boo xamee ne bi mu wutoo Sëñ Mor Jaara la ko war ci Mbàkke it lépp def na ko, ndax lotissé woon na ko, natt ko. Lañ ca war def lépp mu yokk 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 dëkk ba. Sañcaat ndokk gën ko yaatal. Loolu Sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax ci marché bi mu ko defal. Ma jooy fi sangam Mbàkke ba ngir turu sangu Makka ba, moo yokk àllum ndokk ba tey xorom si ñuñ Mbàkke ya.
Est-ce que
dem ba ci kanam mu ne yokk na Mbàkke ba mu yaa, mu yokk ndokk ba mu yaa, bënn fa teen bu fees tayaa, màndal na jëri Mbàkke ya.
Est-ce que
kon day wane ne kon la ko war ca diggante boobe def na ko. Waaye nag lu gannaaw loolu it dafa dem tay sanc tay ba jëkk na. Xam nga tay ba jëkk moo ko sanc.
Waaw.
Sanc ko 1922.
Boobu ci jamono ku tedd ki la.
Waaw, waaw, te boobu mooy xalifa Maam Mor Jaara, waaw.
boobu Sëriñ Tuubaa mi Waaw.
Sax fa ab diir ba bis magi Mbàkke yi ñëw fa siyaare si ko. Fekk ko tey ba cekkeen. Nga xam ne ka jiitoon délégation mooy sëñ Madoune Sëli Njaay. Nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor Jaara Njaay mi, waajuru sëñ Omar Noga Njaay mi nga xam ne tey ji mooy borom Mooy borom dëkk Njaayeen.
mooy borom dëkk ba. Njaayeen, waaw, moo nekk Njaayeen.
Njaayeen gi ci Mbàkke, waaw. Ànd ak sëriñ Birane Fall mag ñooñu. Ñëw siyaare ko ba àggal, mu ne dama bëgg ngeen gunge ma siyaare Sëñ Tuubaa Njaaréem. Ndee mu nuyoo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko Mor Soxna ana waa Mbàkke? Maa ngi ne ko ah bàyyi ba wax ci ne mi ngi ne di jógoon Mbàkke de. Tey ba cekkeen la nekk. Sëñ bi ne ko ana luy wut foofu? Ne ko dellul Mbàkke yor ma ko, ne ko Mbàkke mag moom la te tey ji maa ko waaye may naa la ko.
Est-ce que
demal nga yoral ma Mbàkke. Boobu nag ba mu fa jógee jaaru cekkeen dafa daal di jubale waat Mbàkke. Jógaatu fa ba nu ko fekkee. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ne Seex Bamba mas na ko bégal, banaa ko dootoo gis mbugal, saxal fa Mbàkke ci ndigal, yoral ma bokki Mbàkke.
Moo waral woy woowu.
Mooy waral woy nga xam ne kon da ko dénkoon, da ko féetewoon Mbàkke, may ko ko. Mu nekk ak moomeelam nga xam ne ci lool ci noonu la doon dox diiru nekku sëñ bi ba ni mu ko noppee gis.
Waaw, jërëjëf Serigne Mame Mor Mbacke, xam sa diine wala xamle diine ni ñu ko waxee woon léegi ci ndorteli. Tey ñuy waxtaan ak moom jëmale ko ci jëmm joo xam ne ni moo di Serigne Mor Soxna Mbacke, nga xam ne kii di Serigne Mame Mor Diarra moom moo ko meññ, waaye muy ki nga xam ne moom moo ko njëkk a wuutu, njëkk a nekk ab xalifaam, nekk itam ki mag ci ak njabootam. Mu am lu am solo loo xamante ne bii dañ ko ci fàttali ni ñu koy waxee saa su ne. Jataay bi loolu rek mooy jubluwaay bi ngir mag ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ciy waxtaane, ñu gën a xam la ñu liggéey, gën a xam itam niñ leen di royee, waaye gën a xam ne ñun am nañu ay royuwaay, am nañu loo xamante ne war nañu suñu diggante ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon du ñu def rek lu dul bàyyi Serigne Souhaïbou Mar, bu ko defee mu sërxalal ñu benn publicité, ñu soog a dellusiwaat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek.
Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy lan?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw publicité boobu kon ñuy gërëm Serigne Thierno Faye, Serigne Souhaïbou Mar. Xam naa li ñu dese ci wàllu waxtu bariwul, war naa toll ci 10 simili gën gaa bari. Waaye niñ ko waxee woon léegi Serigne Mamor, nga xam ne wax nañ ne sax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy tagg dañu ko tagg ci wàllu jikko. Mu nekk lu am solo. Waaye tey lii nga wax rek bu ñu ko jàngatee laataa ñu gën a xuus ci wàllu jikko yi, dinañ xam ne kon kuy wër jikko yu baax wala jikko yu rafet tey mën nañ koo roye ci Serigne Mor Soxna mi. Ba tax na bëggoon nañ nga dikkal ñu ci fànn googu.
Waaye dëgg la, jikko daanaka mooy léppi nit, mooy li ëpp solo ci moom. Tey di Yàlla dimbalee woon na ko jikko rek ngir fi mu yaroo ak ñi ko yar. Borom xel mu ñaw la woon. Waaye borom jikko ju rafet la woon it. Nekkoon na ko bari kersa. Te xam nga dañuy wax ne alxayaa shu'batun min shu'abil iman. Kersa menn màndargal ci màndarga yi gëm Yàlla yi. Màndarga muñ, tabe, sellal ak dëggu taalibe. Ndax tegoon na Sëriñ Tuubaa fu mu tegul kenn. Tegoon fi it waajuram wa. Nekkoon ku sàmm, ku sàmm mooy koo xam ne sa wetu ko sariya doo ci bàyyi dara. Ku mataloon sariya la boole ko xaqiiqa. Ci jaamu Yàlla ak sellal. Nekkoon ku matal kóllëre it, ku mu seqal kóllëre ku nekk it da koy sàmm ci anam ga gën a mat. Bokk na ci li gën a màndarga ci ay jikkoom itam mooy du mooyu sikkus nit ak wann mer. Mu jikko yu am solo mooy nit ki lu mu sikk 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 nga gën ko yow fexe ba ànd ak moom ci jikko rek.
Bañ a gis sikk sa.
Waaw, donte dalay lor.
Ànd ak moom.
Yow nga di ko jariñ. Mooy li saa waxoon ne nga xam ne bokk na ci sunu Boroom tàggee yéen sax ci jikko mooy di jokk ko la dog, di jox ko la xañ tey jégal ko la tooñ. Loolu dem loon ko boole ko wan na mer, nga xam ne su meree du ko feeñal ci jëf, du ko feeñal ci wax. Daawul mer it lu dul loo xam ne xanaa luy merloo Yàlla. Daawul gërëm it ci lu dul lu Yàlla gërëm. Nekkoon ko jëfandikoo kon wal la sunu Boroom wax ne wal kaazimiina al ghayza wal aafiina anin naas wallaahu yuhibbul muhsiniin. Ak faman afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sunu Boroom nee na dafay tagg ñiy wan na mer ak ñiy jéggal nit ñi. Te Yàlla ko bëgg ñu rafetal la. Ak li mu wax ne ku jéggale te yewnel day am li gën ab yoolam, Yàlla rek moo ko am ak payam. Nekkoon itam koo xam ne ko daal dimbale nit ñi la, di jëflanteeg ñoom ci lu rafet tey jéggal seen rëcc-rëcc. Nekkoon ko bëggoon di toggaale gaa yu baax yi ak rafetalkat yi. Daa leen berndeel, di leen teral, di leen màggal, di leen bëgg lool te tënku ci kaw siraatal mustaqim ci loo xam ne ëpp lu ci Yeesu lu ci. Comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Te Sëriñ Mor Soxna loolu ay jikkoom la woon. Waaye bokk na ci li gën a feeñ nag ci ay jikkoom gën jaa màgg muy ak tab. Te daa doxe joxe ndeyjoor ak càmmoñ.
Di dimbali néew ji doole yi.
Dimbali néew ji doole, monsieur su sàkku ci moom dara lu may mu joxe ko. Moo tax nit ñi daa ko dikkal nag. Di bari lool. Mu di leen peeg ci ay berndeem yu baree baree bari. Comme ni ko benn shaa'ir tagge. Yazidu alal faaqaati faydaatu kaffihi. Fa yaxruqu fi tayaari sul faqri wal maxli. Xamidul masaa'i. Saara fi rutabil ali. Jasilu na daa mawala fati al badri.
Loolu bu ñu ko doon firi lu mu ko ci bëgg?
Dafa wax ne waxtu nekk tenqul ndeyjooram dafay sotti lu mel ni ab taw ci ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ. Waaye nekkoon ku rafet ay jëf. Koo xam ne dafay dox ci daraja yu kawe kawe kawe. Ku bari ku tabe, waaye koo xam ne dana nangoo féetewoo Maanaam ku ñàkk ak ku tumaranke ak ku amul fu mu jëm. Maam Balla Misra bokk na ci la mu wax ca marché ba mu ko defal. Wa yunsi ahnafan xilman wa kaaban saxaan wa samaw alfi wafaay. Ahnaf dafa nekk ku ñu tagg lool ci ak lewet. Kaab nekk ku ñu tagg lool ci tabe. Samaw al nekk ku ñu tagg lool ci wafa ci matal ko le nee na féet na Ñett yëpp féet na ca kaw kañ ca tagge.
Ñett yooyu yëpp mu boole ko.
Xasibu rabi miqraun safitun lasisu ta'mi indal asdiqaay. Nee na koy ku naat barab la. Maanaam barab bu mu nekk dafay naat. Loo ne dafay nekk. Waaye nekk ku mën a bernde. Ku yaatu, waaye koo xam ne ku ko mos dootoo ko bàyyi. Xarit bu ko mos. Loolu nag niroo naag la si Musaa Ka waxoon ci moom. Moo dafa wax ne moo wax fi lëf ci ay jikkoom yoo xam ne tuut la ci meloom. Lewet, woyof, ànd ak sagoom. Semmal na sangi Mbàkke ya.
Est-ce que
Tànne fi Mbàkke moo ca gën cib taar te gën caa mënu gan. Yaaram la wuute na ak sa gan ci wàllu bokki Mbàkke ya. Goree ko tee def nii kemam. Kersaa ko tee jot cib cëram. Berndee ko tee tabax këram. Ak làq ñëw ñooy Mbàkke ya.
Est-ce que
Mu nee ba ca kanam waxaat ne mboolem Kajoor ak i Bawol ku ma si ñëw Mbàkke Bawol, desal fa ñam yu deesu wal. Ñam yoo xam ne kenn du ko wal, maanaam ñu ndawal ak yu mel noonu.
Waaw.
Laajal ma naari Mbàkke ya. Day añe ceeb di reere ceeb. Te kenn du laaf, te kenn du laaj lëf mu ne ciib. Billaahi taala mooy ajib semal na sang Mbàkke. Te booba ceeb moom yombut de, booba borom barke rek mooy mën a am ceeb. Mu waxaat ne dëkkam ba mel ni bopp Dakar. Néegam ba mel ni ak saxaar. Këram di wàccukaayu gaar. Yaatal na sangi Mbàkke.
Maanaam nga xam ne ku ñëw rek mu dalal la.
Ku ñëw ñu dalal te loo boo ñëwee maanaam xeeti ñam ya nga fekk da nga jëfandikoo ba desal fa.
Da nga yéem.
Moo tax man ci li ma def ci xeeti ñam ngir aw ganam ak i dëkkam. Mënul ganam tëri dëkkam, defal na wëri Mbàkke ya. Kon daal kooku mooy Sëñ Mor Soxna, ku rafet njëkk la, ku mënoon a joxe aw ñam la ko ni ko waajuram doon defee. Waaye ku bari woon barke la, ku mënoon dimbalee la, ku làq mboolem jikkoy rafet.
Jërëjëf sëñ Mor, ni ñu koy faral di waxee rek, ñoom gaa yu baax yi géej lañ. Daanaka kenn mënut a jëfandikoo lépp, saa su ne rek da nga cey tànq loo mën a jëfandikoo ba beneen yoon. Waaye liñ fi wax nii tamit ñu mën cee jàngate lu baree bari, ndax boo xoolee ci ak taalibeem na mu demee woon ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ne ko dama bëgg li ñëpp am ma am ko, te xam naa ne loolu faaw ma sàkku sil ko sama bopp, loolu yaakaar naa rek doy na sëkk. Waaye na ko sëriñ bi joxe woon ndigal mu dem ca tool ya di bay, nangoo bay gannaaw ba mu amee xam-xam ak bokk fi mu bokk lépp, jënde ko ak taalibe yooyu la yaakaar naa lu am solo la. Ak yeneen ak yeneen nga xam ne kon liñ ci doon sàkku ci jataay mën naa ne am na ci, ndax gaa yu baax yi dañuy wax ne bu ñu leen di fàttaliku tey wax seen i jëf day tax ñi nga xamante ne bi ñoo topp seen gannaaw def leen ay roy waaye mën a xam fa ñuy teg seen tànk. Xam naa ne du ñu def rek kon ni nga ko waxee si waxtu yi, xam naa ne mat na te ku mel ne moom itam kenn mënu ko waxtaane ci beneen jataay. Xëy na ci yeneen jëmmi jamono daañu sàkkuwaat rek ci yow ngir nga teewati fi, ndax itam loolu yaakaar naa liggéey Serigne Touba nga ko jàppee, waaye ñu bàyyi la rek nga yëkkati kàddu yi nga xam ne kon moom la ñuy tëjee jataay bi.
Waaw, li ñu tëjee rek mooy kon noonu la doon dunde, waaye mi ngi wàcc ab liggéey ama jan sasin 1353, waaye dëpp 1934. Nga kon xilaafam diggante 1921 la ak 1934. Bis bi mu gënee àdduna ci la génn àdduna.
Est-ce que
Loolu doon lu yéeme, nee naa la bisu ajjuma 20 fan ci jumaadal oola la gënee àdduna. Bisu ajjuma 20 fan ci jumaadal oola ci la génn àdduna.
Est-ce que
Te bi muy génn àdduna waajal na ko xam ak dundam lépp 53 ans la. 53 at. Si Musaa Ka wax déglul ma wax la ci demam xar baax yi feeñ ci ay mbiram. Xëy na keroog ne waa këram wéy naa ci sangi Mbàkke daal di tasaari aw nitam. Dénkaane woolu ay rakam. Tuddi yëfam fay luy baram ngir bëgg a seet fa Mbàkke ya.
Est-ce que
Fab kalpe génn ciy dërëm. Lim càng maag yoolub cangam. Keroog la feeñalu cangam lii war na sangi Mbàkke. Dafa génn kalpe. Lim liñ war a jënde càngaay li ak liñ war a fay ñi ko sang joxe. Ñëpp mu boole leen këram di balo àq waa këram. Boobee la tëdd ne xeram sangu ni sangi Mbàkke.
Est-ce que
Ndekete wuy jëna borom. Nga xam ne kon noonu la waajale boppam ci ak génn àdduna.
lépp waajaloon
Nga xam ne bis bi mu gënee àdduna ci ca weer wa ak at ma ak weer wa ak bis ba Ci la génnaat àdduna. Loolu di yeneen kéemaan yoo xam ne noonu feeñ ci moom. Ak dundu gàtt. Boo xoolee 53 at da ngay jàpp ne dara xëju ci ak lépp liggéey. Kon da ngay wan ne kon ku nekkutoon nit ko sàggan, waaye ku def la ko woon lépp la.
Ku farlu la woon.
Waaye ñu ngi ñaan rek Yàlla fayal na ko.
Amiin, amiin, amiin.
Te yàggal fi njabootam gi nga xam ne ñoo fi des, sëñ Abdoulaye Mbacke mii di nga xam ne mooy xalifa tey ci doomam la. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñaan sunu defal tawfiq. Ak Seex Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, waaye nag di leen gërëm ci taamu bu ngeen taamoo ànd ak ñun, muy jataay boo xam ne ñoo ngi ko jagleeloon Serigne Mor Soxna, bokk ci njabootuk Serigne Mor Jaara Mbàkke. Ñu gis li mu liggéey ak li mu jëf, ba tax na itam xëy na sax xajul ci benn jataay, xajul sax ci ay jataay jataay. Ñu compoon ci as tuut rek, doon ko mosal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, waaye xëy na yeneen jëmmi jamono sax daañu sàkkuwaat ci Serigne Mor, bu ko defee mu teew fi, ñu am ñeneen ñoo xam ne itam daañu ko waxtaanee, ndax loolu rek lañ ci jublu. Di gërëm Serigne Thierno, Serigne Souhaïbou Mar ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.